Bonjour, merci de nous rejoindre. Jaa ngeen jëf. Li xew ci biir internet bi, min ngeen heure bu baax bi mooy saa yu journal bi jeexee rek, équipe bi ñëw gunge leen ci information, mais autrement, maanaam joxaat leen yeneen i xibaar yoo xamante ni dafa jàll ci internet beeg réseaux sociaux yi. Li ciy jàll nag dafa bari, fake news yi dafa bari, désinformation am na. Tey d'ailleurs dinañ waxtaanee loolu ak yeneen ci ay xibaar yu nga xamante ni ñun Télévision Futurs Médias boobaak léegi ay at a ngi nii ñu leen gunge di leen jox ci information yu wér te wóor, rawatina yi jàll ci réseaux sociaux yi. QR code baa ngi nii ci kanam, di ngeen ko nañ ko affiché, ngeen mën a participer. Voilà, mi ngi noonu. C'est une émission interactive, maanaam yéen internautes yi da ngeen di participer grâce ak suñu équipe digitale bi. Yacine mi ngi ci ginnaaw actuellement di leen toppal seen commentaire yeeg seen j'aime yeeg live yeeg cœur yi ngeen ñuy envoyé, rawatina message yi nga xam ne en plein direct da ngeen ñu koy envoyé, ñu mën a interagir. Foofu la télé tollu, li ñu duppee Social TV. Jaa ngeen jëf. Tey la mardi 18 mai 2026, ñuy waajal tabaski bi. Oui, semaine dernière ba léegi ñu ngi leen di gunge. Tey J moins 10, waaw, li ci des 10 jours la ñu fas yéene gunge ba tey rek ci waajtaay tabaski bi. Yàlla na mat fépp, voilà, lépp dëkk bu metti beeg yeneen ak yeneen yi ci topp yëpp, yàlla na ko Yàlla mottali. Vidéo boobu la yenn ci internet yi di ñu envoyé naan ñu nii moom ubbee leen ko rek chaque jour fii ak tabaski bi di jeex wala ñu fii ak ñuy yegg ci tabaski bi. En attendant, di leen souhaiter bonne journée, bon début de semaine fépp foo leen mënti nekk, ci bureau yeeg hôpitaux yi, ñi nga xamante ni ñoo nekk aussi ci prison yi. Bari na ci ñu ay messages yi ñuy jot, di leen xalaat bu baax, di leen ñaanal Yàlla génne leen ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom ngeen di dund jamono ji. Ñi nekk ci hôpitaux yi aussi, merci, ñi ngi leen di jaajëfal. Yàlla na Yàlla gën a dolli wér, fëgg seen bopp ba ngeen delluwaat aussi ca kër ga. Loolu am na solo. Ak ñi nekk ci kër gi, kër yi tamit ba di dundeek feebar, loolu tamit am na leen di xalaat. Loolu bari na ci ay messages yi ñuy jot. Youssou, wan ñu tabaski bi. Doo fi ne dafa metti daal, doo xàmmee un mouton ak wala une mouton. Acca.
Pour l'instant, je n'ai pas encore acheté un mouton pour la Tabaski, mais j'ai le souhait de l'acheter quoi, pour ma famille et ma mari et ma fille et belle-mère.
Voilà, mi ngi noonu. Doo xàmmee rek. Gis naa léegi benn internet bu ñuy tooñ nañu yëpp nañ sawaay nag nañu baal rek di ne wane ni lii dafay représenter mémé la, mémé lañ koy tuddee ci internet rek, maanaam teg benn vidéo boo xam ne dafay représenter jamono ji li gars yu baree baree bari di dund. Ñun ñëpp miin nañ ko ci statut WhatsApp yi. Statut WhatsApp d'ailleurs nañ ci waxtaan ci kanam. Fan yi yëpp gis naa gars yi di posté, ku ne di laajte mais statut WhatsApp yi lu tax numéro bu ma enregistré wul may gis statut am. Loolu dafa nekk lu doy waar. Ah, ñëpp a ngi koy seetlu fan yi. Xam ngeen ni yàgg nañ leen a wax Meta ak Facebook ak Instagram dañu booloo. Bu leen fàtte ni seen numéro téléphone yi yéen a ngi ko def ci Messenger yi, te loolu expliqué woon nañ leen ko fan yi yëpp wala ay weer ci ginnaaw. Fi mu ne nii nag c'est effectif. Ci kanam dinañ ci waxtaan ak Pape Mamadou Diouf mu gën ci indi ay leeral, maanaam statut WhatsApp yi, boo numéro enregistré wul numéro nit ki wala koo bloqué woon wala koo sauvoon, da ngay jékki-jékki gisaat statut am. Lu waral loolu? Ci réponse bi ci kanam dinañ ci ñëw. Ñu ngi doon waxtaanee tabaski beeg jamono ji waaye Màkka di xalaat bu baax suñu pèlerin yi. Tey jii ñi ngi jotaat beneen nouvelle, mauvaise nouvelle sax, ab beneen pèlerin boo xam dafa ñàkk bakkanam, amoon 49 ans. Ñi ngi koy jot léegi ci xibaar yi. Yal na ko Yàlla xaareel àjjana, waaye surtout aussi di xalaat ay mbokkam, di mu nekk ñaareelu pèlerin boo xamante ni ñàkk na bakkanam foofu ca Makkatal Mukarrama. Nga xamante ni ci jamono ji ñi ngi wàcc aj bi. Balaa loolu taxawaayu Arafat ñu ngi ko jàpp le 26 mai. Waaw, ñoom tabaski bi le lendemain la, le 27. Sénégal démb commission bi ñoom le 28 la ñu wax. Gis ngeen ko ci statut yeeg information yi nga xam ne jàllale nañ ko, comme ni ngeen koy gisee noonu ci www.igfm.sn, di site d'information bu groupe Futurs Médias. Actualité tamit bari na ci, am na ci ay, gis naa ci image yu rafet festival jazz bi. Non, image yooyu dafa rafet lii. En tout cas monde bi yëpp rafetlu nañu lii. Image yi nice na, c'est tellement fun ci Ndar, mu nekk beneen destination wala destination wu Sénégal. Image yu rafet la, internet yu bari envoyé ñu ko ngir ñu partagé ko, ñu seetaan ko ñëwaat.
Loxo yi na ànd ak Bi waay. Saa yu ma gestoo fekk yaa ngi may xool, dafa mel ni télépathie, xol yi jaxasoo, li ne ci yow moo ne ci man mi lee. L'amour est si fort, ça nous rend fou.
Voilà, mi ngi noonu. En tout cas c'est top. Waa Ndar bégee sénégalais yeeg jeunesse bi yeeg image yi nga xam ne ñu ngi koy wane ci mbirum Ndar ak ambiance yeeg vidéo yu viral, rawatina bu ñuy xalaat Ndar ak festival jazz yi, image yi. Jaajëf waa Ndar, bég nañu tey. Ñoom la ñu bokk nañ ci ñuy ubbee ci émission li xew ci biir internet bi. Leneen am na ci beneen image boo xamante ni jàll na ci réseau yi ci week-end bi, mooy parc Hann ak animaux yi, rawatina gaynde yi xiif nañu aussi. Jur na commentaire ci réseau yi, internautes yi chaque jour ñu naan mais nan la ñu mën a def solution pour gaynde yi nga xamante ni wala nan la ñuy gérer, waaye xanaa amul ñuy gérer parc Hann. En tout cas image yi génn ci réseau yi nekk na lu doy waar. Toujours dañuy gis gaynde yi dañuy xiif lool. Bari na ci ay internautes yu ko commentaire. Yéen it mën ngeen ñu envoyé seen ay commentaire. Bari na ci aussi ñi ñu ko envoyé nañu lii moom il faut ñu wax ci mbirum parc Hann beeg gaynde yi ñuy bàyyi ñuy xiif. Xaw ma lan mooy jafe-jafe bi. En tout cas internautes yu bari ñu ngi ko doon déplorer ci week-end bi, rawatina ci réseaux sociaux yi. Leneen loo xamante ni soxal na leen, Aba mii li ko dal mën na ma dal, mën na dal keneen ak keneen, te gars yi seen stratégie baax na ñu koy partagé di ko masawu moom it. Bari na ci ñu ciy dund fan yi yëpp ñu ngi ñuy wax, man dama ko yàgg gaw ma ko woon, mooy beneen stratégie, mais damay bàyyi Aba mu joxe stratégie am ni ñu def ba yenu ay kayitam, maanaam pochetam boo xam ne amoon na xaalis, amoon na ay kayitam, am na yeneen ay effets yoo xam ne ay mbir yu personnel yoo xamante ni ci otoom lañ ko jëlee, ak yenn ci stratégie yi nga xamante ni ñenn ci ñiy dawal deux roues yi ñoo koy def, ñu dégtal leen ko. Vidéo bu viral la, mais ku ci nekk alerte la aussi, di ko masawu, yàlla na ay kayitam yooyu feeñ ak kopparam. Ñu seetaan ñëwaat.
Yor ne ma tell sama rétroviseur bi, xaw a mel ni ku daanu. May wax ak moom, mu wiiri fee ci beneen porte bi. Ma wàccee verre bi di waxtaan ak moom, ne ko mbaa gaañu ma la? Mu ne ma non, sama lii rek moo yàqu. Wiiri waat dama eh kala aba waaye maa ngi jégalu gaa. Non, garaawul, yow demal, yow demal. Ndekete verre bee ma wàccee ne fàtte ko tëj, tëjuma ko, di wax ak moom fii. Ndekete am na keneen ku wiiri ne sama sacoche bi coppet yóbbu xaalis bi ci nekk, jënd leen ci ay xar, may naa leen ko ci xol bu sedd guy. Mais sama papier yi, sama carte grise oto, sama permis, sama carte bancaire yi, billaay sama yëpp a ngi ci. Dimbali leen ma rek. Ba pare airport yi tamit, bu ngeen bëggee ngeen ñëw jël benn nopp bi ma may leen, mais sama këyit di jox leen ma ko. Allahu akbar. Ba pare bu ñu nekkee ñaar, du ñu nekk ci scooter bi ñoom ñaar, dañuy taxaw fenn gaare. Bu ñu gisee oto buy ñëw, kenn ki rek mooy nekk ci scooter bi, keneen ki day dox. Parce que bu dee ñoom ñaar lañ, kenn ki bu wàccee di nga ko gis, mais du ñu nekk ñaar, kenn ki day wàcc di dox di la seen, parce que dañuy gaare seen la ba ngay ñëw, kenn ki dawal, kenn ki dox ñëw. Boo wàccee verre bi rek yàqu nga. Bàyyi leen seen sac ak seen bagage yi ngeen di teg ci fii, bu leen tegati fii dara, dee leen ko def seen suuf tànk. Booy saay-saay nañ segam man mii nga xam ne ancien laa ci yëf yi, booy dañ ma koo def. Mais samay kayit koo gis rek nga dimbali ma ci. Aw ma lu ma dawale, mënuma retiré fi. Waa booy xanaa booy sàcc bu gis Aba ni kii Aba la mu ñu bégal. Ku gis samay kayit rek nga dimbali ma ci. Booy tey man lañ am. Bilaay tey booy seen waa ji lañ def lu bon waay. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Yàlla na kayit yooyu feeñ Aba, mais en tout cas baax na nga joxe nga message bu am solo pour sénégalais yëpp jote ci gars yi seen stratégie yi ñi baax na ngeen bàyyi ci xel, surtout boo yoree oto, bàyyi ci say bagage ci côté bi wala ci ginnaaw, ak ñoom ni ñuy defee ay pexe ba récupérer li nga yor. Loolu nekk na lu doy waar. Fan yii yëpp ñu ngi ñuy wax beneen boo xamante ne man personnellement dama naan gëw ma ko woon, mais gis nañu fan yi gis naa koo xamante ne dal na ko, mooy dañuy ñëw am la benn poudre bu ñu lay mel ne lu ñu la koy kii nii rek nga jaxasoo, doo xam foo nekk, ñu laaj la xaalis bi nga yor wala ñu yónni la sa kër ne la demal ca kër ga nga jëli lu fa am nga génnee ko. Mais bu ñu la koy nettali da nga naan mënul nekk, alors que gis naa ko mu dal fan yi, mu nekk lu doy waar loo xamante ni ci jamono ji bari na. Donc ñu def très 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 attention. Yooyu ay alerte la, ànd na ak émission bi, rawatina li xew ci biir internet bi. Aba di ko massawu. Ku wax Aba yi tamit comme façon yii nii rek la xam naa, mais da nga ko daan gis, da nga yaakaar ne feneen lay xewee, te pourtant mën na bu ñu la koy expliquer da nga naan non, xewewul Sénégal. Acca.
Mais vidéo bi aussi problème yi bari na. Man maa ngi concentré foofu, mais ñiy jaar ci scooter bi da noonu noonu dañoo daanu. Tegaatal lii, man xooluma woon ñooñu. Acca. Mais effectivement dañu daanu. Kon problème yi ci vidéo bi bari na, ñii xeex fee, ñii di daanu fii. Voilà, noonu la. Ni ma leen ko doon waxee sànq ci bi ñuy tàmbali émission bi, mooy xew ci biir internet bi, mooy mbirum WhatsApp yeeg seen statut WhatsApp yi nga xamante ni numéro yi doo ko enregistré nga gis statut am, wala koo bloqué woon nga jékki-jékki commencé gis statut am. Lan moo waral loolu ba fan yi ñëpp di ko di posé, di ci posé wu question? Ñun nag ñu ne les WhatsApp seen sunu statut ñu ngi changer des règles, des inconnus dans vos statuts. Effectivement lu ñuy gis la, moo tax ñu waxtaan ak Pape Mamadou Diouf, nekk spécialiste marketing digital. Min ngeen kanamam ci émission li xew ci biir internet bi, mu jox ñu ci explication yi lan moo waral loolu ngir internautes yi wala ñi nga xamante ni ñooy utilisateurs yi ñu mën a jariñu ci mbir mu ni mel. Acca.
Ñu si bëri si yéen seetlu ngeen ni WhatsApp jamono ji dafay afficher ay numéro wala leen di won ay numéro yoo xamante ne soit da ngeen ko supprimer woon wala numéro yoo da ngeen ko enregistré woon supprimer ko, mu nekk ay numéro yoo xamante ni tey bi apparaît, day apparaît en format tilde. Alors numéro yooyu noonu nekk na ay numéro yoo xamante ni tey def na débat, ñu bëri ñu ngi siy waxtaan, ki naan supprimer woon naa numéro bi, kii naan lii woon naa lii. Mais WhatsApp dafa nekk di tester benn mise à jour bu bees boo xamante ni mise à jour da leen di mën a permettre tey ñoom ñu mën a créer li nga xamante ni mooy benn communauté carrément boo xamante ni tey dafa ñu nekk si benn phase test. C'est-à-dire tey même boo échanger ak nit ki, même boo ko enregistré wul contact am, soit mu yónnee la message wala soit mu yónnee la benn mobile money transfert et cetera, automatiquement numéro dina affiché si li nga xamante ni moom dafay statut, yow di nga ko mën a gis, moom aussi tamit, ainsi de suite. Léegi nag loolu dafa nekk loo xamante ni ñu bëri d'accord uñ si, parce que beneen bi aussi mooy attention, bokkul ak li nga xamante ni mooy publicité yi nga xam dañ koy lancé. Alors publicité yi tey mun nga def ay lamp campagne boost, parfois da ngay gis aussi ay campagne ñi nga xamante ni sponsorisé la parfois sa statut boo ko xoolee. Léegi nag bokkul ak ñi nga xamante ni seen numéro di affiché, mooy nga xamante ni enregistré woo ko woon. Léegi nag loolu pour nga éviter ko mooy tey numéro yooyu boo leen gisee mu leer na yow bëggoo numéro gis sa statut ak yooyu noonu, wala nga gis seen statut, da ngay dem fu ñu def paramétrage bloqué, nga dugg nga clic copier numéro yooyu dugal leen foofu noonu, nga bloqué leen en attendant, wala nga def leen sous silence pour l'instant ba mise à jour bi jàll carrément, ba ñu mun see am ay leeral yoo xamante ni ñoom indi nañ ko. Mais daal jàpp leen ni phase bu la nekk di testé mais phase de création de communauté boo xamante ni carrément nga xam nit ki ñàkk ko xam booy échange bu ndaw rek automatiquement.
Pape Mamadou Diouf, jaa ngeen jëf, jaajëf ci explication yi. Wax na dëgg, phase test bi ñu nekk nii ci mise à jour WhatsApp bu yees bi la, te pourtant annoncé woon nañ ko fan yee, waxoon nañ ko, ñëwaatoon nañ ci jox leen ci ay explication. Waaye li baax na na fan yi yëpp ku nekk naan man dama gis sama statut WhatsApp ñi ma enregistré wul ñuy affiché seen statut di apparaître ci sama profil yi, wala may gis seen profil yi, mu nekk loo xamante ni baaxoo woon doog ko gis. Lan moo ko waral? Moo tax ñu jot explication Pape Mamadou Diouf, di ko jaajëfal bu baax moom PMD ci explication yu leer yi. WhatsApp yi ak mbirum sécurité bari na ci. Gis naa ci vidéo boo xam ne am na njariñ, fàttali internet yi ñun ñoo am jafe-jafe connexion rek tuuti, moo tax live bi bëggee nii. Gis naa gars yi di commentaire di ñu ko laajte, ñun ñoo am jafe-jafe connexion, mais dinañ ko régler léegi nii en attendant émission bi di jeex. Di ngeen ko jotaat aussi replay bi ci YouTube bu Télévision Futurs Médias, miin ngeen ko, équipe baa ngi ci ginnaaw ngir gën a mën a defar affaire yi mu gën a gaaw. Mais ñu xool WhatsApp statut bi ak sécurité bi, ñu ñëwaat.
Na trop. Bu fekkee yow tamit da nga bañ ñu pirater sa WhatsApp, boo duggee ci application yi, bësal sa profil, après nga bës sur confidentialité. Boo wàccee tout en bas, di nga gis vérification de la confidentialité, foofu ngay bës. Léegi fii nga wàccee tout en bas, troisième position, di nga gis renforcer la confidentialité, verrouillage de l'application Face ID nécessaire, moom ngay activer, nga def ko immédiatement. Boo paree ba tey, boo demee fi ñu la defal renforcer la sécurité de l'appareil, vérification en deux étapes bi, c'est très important nga activer benn code boo xamante ne six chiffres lay nekk, nga noté ko fenn au préalable. Boo paree nga bës sur clé d'accès, nga ajouter une clé d'accès boo xamante ne même bu fekkee yoratoo numéro bi, di nga mën a connecté wu ci sa WhatsApp. C'est très important nga def ko via mot de passe. Allez, c'était Gabsa Apple, je vous remercie.
Fàttali ne sécurité à 100% amul ci internet, rien ne s'efface sur internet. Même boo yaakaaree ne da nga effacé dara, effacé wul. Yàgg nañ ko wax ci émission li xew ci biir internet bi. Donc voilà, lépp rek loo moo li outil yi di mën a utiliser, ni nga koy jëfandikoo ak yooyu. Chaque jour ñu leeral que ni depuis des années ñu leeral que ni rien ne s'efface sur internet. Et puis en plus, quand c'est gratuit, yow yaay produit bi. Donc ñu ciy def ndànk. Parfois mën nga bind dara suba Nga jékki-jékki mën ko retrouver waat ci internet. Dafa nekk lu doy waar loo xamante ni il faut ñu ciy dem ak prudence, surtout ak fi jamono toll, rawatina internet dafay gën di gaaw. Mbirum jamono boobu la ñuy desandi, ndax mbirum internet ci la ñuy waxtaanee, mbirum fake news aussi il faut ñu koy waxtaanee. Désinformation yëngal na àddina wala yëngal na jamono, mën na tasum réew ci jamono ji, ndax léegi intelligence artificielle mën naa jël benn une journaux, changer ko wala soppi ko léegi vite fait ci ay quelques secondes rek, partager ko. Ku mel ni mën a xool, mën a seetlu, du mën a vérifier ne lii bokkul. Moo tax ay spécialistes ñi ngi fi nekk, ay journalistes di ci alerter, ay alerte yu am solo. Gis naa ci kenn sur TikTok, Jojo Mbeng, li mu def ni am na solo. Moo tax ñu gis ni dañ ko war a mën a partager ngir sénégalais yëpp jote ci, di def ndànk surtout ci désinformation, mën na yëngal réew. Ñu déglu ko, explication yi mu ñu ci jox moom ci boppam, détails yi nga xam ni expliqué na ko ci mbirum désinformation. Te pourtant saa su ne ci émission bi ñun dañ koy waxtaanee fii acca.
La même photo. Deux unes de journaux presque identiques, mais une seule est authentique. Voici deux unes partagées ce mardi 12 mai 2026. Cette une circule massivement sur les réseaux sociaux. L'autre est celle de Yor Yor Bi, un quotidien connu depuis 2022. Il existe aussi en version physique. Alors Mamadou, pour nga misaal ni désinformation dangereux rek, da nga koy xool ci nit ñi ak information. Nit ñi dañuy dégg jëf, dégg jëf. Dañuy jël benn xibaar ne à travers situation bi man nii laa ci doxalee, wala xaaral ma jóg dem defi jëf sàngam. Léegi nag bu xibaar bi wérul, day indi ay njombe. Ma jox la exemple bu yàggul dara rek. Fii ci côté Lac Rose yi am na cité bu ñu fi doon wax ubbi dëkk wala cité Marème Faye Sall, ñu ne président moo ko mayee ñi néew doole. Ba tax ñu bari ci xibaar boobu ñu jotoon ci réseaux sociaux yi te wérul, daal di jël kër yooyu dem bind ci seen tur, commencé sànc, yàqal promoteur boobu. Imagineel bu doon ay benn benn famille ñoom ñoom moom kër yooyu, xeexaw jàppante ngànnaay yi ci naroon a génn. Côte d'Ivoire, benn influenceuse génne woon na benn vidéo ne Ivoirien ya nekkee ci Niger ñu ngi leen fay def ay violence, tax ba Ivoirien yi ci biir Côte d'Ivoire di violenter Nigériens yi nga xam ne ñoo nekk ci seen dëkk. Kon désinformation dafa dangereux. Ci wàllu santé noonu la demee, ci wàllu politique noonu la demee.
Combat la war a doon pour ñëpp, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllu média. Suñu combat la war a doon mbirum désinformation. Wax na exemple Côte d'Ivoire, wax na exemple yeneen i dëkk yu nga xamante ni désinformation mën na changer, mën na jur jéyya. Voilà, loolu gis nañ ko fu ne ci histoire, rawatina fii ci Afrique, Radio des Mille Collines fële ci Rwanda ak ainsi de suite, ak exemple yu récent yi nga xamante ni moom Jojo Mbengue joxe na ko, di ko encourager ci liggéey bi muy def. Am na solo ndax lii tamit lii taxawaayu jamono ji mën nañu wax nitu média yi la ci mbirum désinformation, mën nañ ci boole sax ak mésinformation, ndax loolu lépp ci la bokk. Di ko jaajëfal bu baax ci lii muy def nii ci réseaux sociaux yi, rawatina réseau social bi di TikTok. Amadou Sabar Ba aussi, merci, di ko jaajëfal, suñu naataango la, ma nga fële ci RFM, di journaliste yi ci liggéey bu am solo bi. Yooyu am na solo. Méta beeg réseaux sociaux yeeg ak jamono ji ñu seetlu ni sax faf gannaaw ab xayma bu ñu seetlu ne gis nañ ni léegi ñu ci ëpp fi ñuy jëlee jee information ci réseaux sociaux yi la. Donc bàyyi nañu Google yeeg yenn ci plateforme yi nga xamante ne entre guillemets lañ tuddee classique, léegi ñi ngi ci réseaux sociaux yi, gannaaw ab sondage boo xamante ni yenn ci médias yu crédible yi génne nañ ko. Donc loolu di wax ni il faut gars yi di dem ci réseau yi, di gën di expliquer lan mooy bonne information ak lan mooy désinformation. C'est toujours important ci jamono ji. Père Mangone juboo na waa des sports, ñoo def lu ni mel, juboo nag waa Thiaroye. Gars yi nag musuma gis nag juboo am, gars yi ëllëg ko rafetlu wuñu ko, mais dañ naan mais ku la pourquoi ngeen jubale, ndax lan temps yi yëpp moom la xale yi di challenge ci réseaux sociaux yi. Père Mangone di ko jaajëfal bu baax ci fan yi ni muy joxe gars yi joie de vivre rek, reetaan nag, rawatina ci réseau social bi di TikTok. Juboo baa ngi noonu ca des sports la woon, suñu naataango yi ñoom Bakka rek, ñoom Mbaye Sène l'international, sama grand, jaajëf, ñu seetaan ñëwaat.
Wala nga dawal ko, musuma ko gis. Te tamit maa ngi adressé ñëpp, képp koo xam ne taxaw nga mës a fekkee fu nu dumaa Khadim Ndiaye, muy à l'extérieur de Thiaroye ak à l'intérieur de Thiaroye, génnal nga taxaw wax ma ko. Benn Issa Pouye ku mu daanul amul. Dem na ba nu koy booleeg lutteur bi nga xam ne moom la gën a nirool ci mbër yi, moom la gën a nirool. Yow Khadim Ndiaye, ndax xam nga ban mbër la Issa Pouye gën a nirool ci mbër yi?
Bàyyi naa la ko.
Ah, xamoo ko, boobu xale nga. Kooku ñu ngi koy wax Auguste Mbagnick Sène. Ma nga dëkk fu neex Gànjool. Soo génnee Mbuur, daal di jubal wuti Joal Fadiouth, am na fu neex Gànjool. Foofu la Auguste Mbagnick Sène bu Gànjool dëkk. Maa yóbbu Issa Pouye ba Issa Pouye war a bëre moom, mais niroo gu mu niroo ak moom, nit ñi taxaw ne non, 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 du ñu bëri. Boobu Issa tournoi bi foo ko jëlee, Sendou wala fan? Sendou la ko jëlee. Maa ngi taxaw, kii dama ko yàgg a topp léegi bu nekk ci yaram.
Merci beaucoup, père. Way jubóo bi moo gën de. Issa Pouye suñu mbër la, ñun waa Caaroy Mbaaw et cetera. Voilà, jarul kii quoi. Gis naa gars yi di tooñ naan kan moo jubale Père Mangone ak waa Caaroy. Mais en tout cas merci. Fan yii yëpp nag challenge bëgguma ko woon teg, ndax boobu day wane day indiwaat xuloo quoi, te nettali xeex mën na jur nettali xuloo, xaw ma nu ñu koy waxee, mën na juraat jéy. Nañ bàyyi nii rek fi mu ne nii. Père la ñu wax, apprécier nañu daal jubóo bi fi mu ne. Loolu it dafa bokk fi mu ne nii yi neexal réseaux sociaux yeeg TikTok bi. Information bi tamit lëmbe na internet beeg réseaux sociaux yi, mooy supporters sénégalais yi d'habitude bu ñuy dem compétition dañuy def délégation yu am solo, daal di jóge fii bàyyeekoo wutali dëkk ba ñuy organiser compétition bi, rawatina ci Coupe du monde bii ñu génn ci Qatar. Ñi nag ministre bi xam leen ne ni Sénégal fas yéenewul jële fi ay supporters yóbbu ko. Li ko waral diggante xam ngeen ni jafe-jafe visa yi Amérique ak yu Canada yi moo tax bu ñu dakkal lu ni mel, ñu fas yéene wu ñu yóbbu ay supporters. Sànq rek yéen ko doon gis ay éléments ci journal bi ak détails yi nga xam ne ñu ngi ci ñëw. Xam naa nañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo, mais jot ni jéem nañu jot kenn ci mascotte yi si, maanaam bu ñu waxee supporter xalaat Paco 12e gaynde, nekk mascotte des équipes nationales, muy basket beeg football bi, mu ñëwaat ci lu ni mel, ñu déglu ko ñëwaat.
Ñëw pour wax ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi, ndax vraiment muy loo xam ne ay restrictions moo tax ba wax dëgg fa Yàlla bi nga xamee ne bind naa ministre des Sports, maanaam li ma tontu mooy que restriction yi nga xam ne ñoom lañ teg, loolu moo tax ba nii ñoom parewuñu pour mun ñoo yóbbu. Du problème mu moyen wala dara, waaye nag restriction, ndax nag réew mi nga xam ne mooy réewum Amérique, ñoom tamit ku ne ak réew mu ne ak na muy doxe. Kon ñu comprendre ne loolu nag ñiñ ci mën a woo rek mooy les autorités américaines. Ñu xam ne ab supporter moom li mu mën a def mooy gunge toujours équipe am, maanaam galvaniser ko ba nga xam ne ca dëgg-dëgg dina ko may doole. Waaye man mosuma dem ci benn ambassade di fa ñaan visa fekk soxal, maanaam du sport bu fa war a am pour ma dem fa, mosuma koo def. Kon bu ma soxlaa booy bëgg a dem ca ambassade u Amérique pour uuti fa visa, parce que Sénégal moo fa qualifié Coupe du monde, loolu moo tax ba tey jii ñu am yéene comme ni ko sama ay moroomu supporters yépp amee yéene tey war a mën a dem.
Paco Sénégal rek moom supporter 2.0 très connu, xoolal bureau bi rek. Paco di ko jaajëfal bu baax. Mën na am fii lu ne xaj na fi diggante 3 semaines yi, affaire yi mën na changer, évoluer, voilà, ba gars yi revenir ci seen ay décisions. Tàmbali na d'ailleurs, ndax li ñu waxoon ci caution yeeg yooyu commencé nañ ko wàññi. Effectivement américains yi ñu ngi commencé wàññi, ndax fii ak mondial bi di gën di jege si, yëf yi di gën di changer, ñu xam ni gars yi football ak ambiance ci stade yi, rawatina ñoom seen stade yi nga xamante ni sori na, ngand na, xóot na, yaatu na, bokkul ak suñu stade yi nga xam ne voilà ferveur comme anglais yi, comme français yeeg ñooñu seen stade yi. Ñoom seen stade yi, rawatina fi Sénégal fas yéene jouer, foofu la ñu war a jouer finale bi, je pense MetLife Stadium ma nga nekk ca banlieue new-yorkaise bi. Américains yi commencé nañoo wàññi tuuti seen dangar li ñu doon wax teg ci koppar ak yu ni mel. Mën nañ seetaan lii explication bi ngir ngeen gën a comprendre ñëwaat.
De la Coupe du monde de football des États-Unis a annoncé sur son compte X que le département d'État américain a levé l'obligation de caution de visa pour les membres des équipes qualifiées, y compris les joueurs, les entraîneurs et le personnel d'encadrement.
Voilà, mi ngi noonu, explication yaa ngi noonu. Donc à tout moment yëf yi gën a mën a changer. En attendant ñuy xaar waa 12e gaynde, ñoom Issa Laye ak ñu ni mel, fan yi ñu ngi amal ay réunion ak yooyu di xool ñoom it ban taxawaay lañ ci gën a mën a am. Te loolu nekk na nañ seetaan acca ñu seetaan ñëwaat.
De prouver qu'il disposait d'une caution bancaire de 5 000 à 15 000 dollars, condition pour obtenir un visa tourisme pour assister au tournoi. On en parle avec vous, Sylvère Henri Cissé. Bonjour à vous. Vous êtes expert en sport international. Merci de prendre quelques instants pour répondre à nos questions sur France 24. Alors, les États-Unis ont fini par reculer, par assouplir ces conditions imposées. Pourquoi? Parce que la pression.
Voilà, loolu it yeneen suñu yeneen confrères yu France 24 yeeg yu ni mel ñoo ci doon defal ab débat. Nañ leen ko toppal, loolu am na solo ndaxte voilà, fi mu ne nii ñi ci des ci Coupe du monde bi bareetul, quelques semaines ñu tàmbali compétition bi ni mel. Li si yaa ngi commencé génn ki Salif la mooy ngeen gis muy fecc Michael Jackson. Temps yi dafa gën a àgg nag ndax film Michael Jackson bi nga xamante ne actuellement monde bi yëpp moom la ñuy check ci plateforme yu Netflix yi ak ci yeneen plateforme yi. Mën nañ ko seetaan ñëwaat après ñu continuer ba tey ci. Il faut ñu wax wan leen biu El Hadj Diouf bi mu dugal fële ci Abidjan, loolu mënul ñàkk. Coupe du monde bi, France listam bi mu génneeg vidéo bu viral bi mënul ñàkk. Balaa ñoo jeexal ñu seetaan ñëwaat.
It ain't too hard for me to It ain't too hard for me to It ain't too hard for me to
Voilà, mu nekk kii miin ngeen ko ay dansam Salif Michael Jackson Gros Coup mi ngi nekk ci TikTok. Gars yi miin pare dañ koy romb muy def ay voilà démonstration yu am solo. Keneen ki ñu leen jëgal tegal nag waa Ghetto Kids la, mooy xale yi nga xamante ni fi mu ne fecc bu ne la ñuy fecc, mais partout dans le monde dañ leen fay invité, rawatina seen prestation boobu ci Michael Jackson. Loolu baax na. Léegi ñu continuer ci coupe du lii bi bu rëy la El Hadj Diouf dugal ci Abidjan ci week-end bi. Xam nga week-end bi dafa amoon benn match de gala, match de bienfaisance entre légende yu nga xamante ni ci wàllu football Afrique la, yu Côte d'Ivoire yi ak yi ñu sélectionné ci Afrique. Footballeur yu bari daje fa. Ki organisé lu ni mel mooy ancien international bi di Salomon Kalou ci ab ca stade Félicia. Mais El Hadj Diouf def fa démonstration bu am solo ci match de gala boobu, mais ambiance bu neex. Vidéo bi nag viral na di wane ni ba tey âge bee fi kii rek, mais ba tey moom mi ngi ak talent. Ñu seetaan ñëwaat.
Tout à 30 secondes de la fin de cette partie.
Alors, laissez-nous vos commentaires sur la page Facebook. Attention, voici Diouf, le crochet extérieur de Diouf. Encore un autre crochet de Diouf. Et oui! Oh, quel but! Oh, quel but de El Hadj Diouf, la légende sénégalaise. El Hadj Aladji Diouf, le génie venu de Dakar, le génie venu du pays de Ziguinchor. El Hadj Diouf, il peut enlever sa chaussure. Oui, El Hadj, il peut venir vers nous. Oh, quel joueur! Quel joueur!
Voilà, El Hadj Diouf ku ko wax wax Coupe du monde 2002. Voilà, mi ngi noonu. En tout cas, quel talent El Hadj Ousseynou Diouf, macha Allah. Star yu bari ña nga foon, ah DJ Drogba. Mais nag Ivoiriens yi fan depuis match bi ñoom ñëpp ci ngi commentaire ci doomu Didier Drogba bi. Gis naa ñu def collage Didier Drogba bi mu amee même âge ak doomam bi. Voilà, gis nga ñoom ñëpp, gis naa ñenn ñi daw bëgg def publicité wala jël image yu xale bi ngir di ko def pub. Ndax lan dafa wone doomam mook doom ji ci préparation match de gala boobu amee woon foofu ca Félicia ca Abidjan ci week-end bi la. Yëpp ay information yi jàll ci réseaux sociaux yeeg internet bi. Ba tey mbirum football ci la ñuy des, ndax France génne nañ seen liste, ay boy yu doy waar. Mais en attendant ñuy wax ci liste beeg ña ñu convoqué ak yooyu, nañ ko gën a détaillé tey jii ci ngoon sport à la une. Mais seen vidéo bi nag quand même c'est top, ñu seetaan. Voilà, c'est tellement fun. Xam nga fii la jamono toll. Gis nga bërki démb waa Suède ñoo ubbi bal bi, ñoom bi ñu génnee seen vidéo toj na, ainsi de suite. Ñi ngi xaar bu Sénégal jeudi 21 incha Allah.
Pape Thiaw fas yéene moom it joxe liste 26 joueurs yi fas yéene dem bokk ci mondial bi. Ñi ngi xaar ay surprise, ñi ngi xaar ñoo xamante ni voilà mënuñu ñàkk ci liste bi. Ala kulli alin dañuy dem, am ñoo xamante ni dinañ xaar, am ñoo xamante ni ñu luñ dul ñuñ dul woon wala ñu ñu yaakaarul mu woo leen. Loolu jeudi la, dinañ ci xam dara ba xam ndax dina présenté wu effectivement, ndax bi ñuy dem coupe d'Afrique def nañ benn présentation vidéo bu rafet ak IA beeg intelligence artificielle. Loolu ci keroog la woon fële ci benn siège fii ci Ndakaaru, ci VDN bi, ngir doon def présentation bi. Ñi ngi xaar Sénégal, bu France tamit rafet na, bu Suède rafet na, dëkk yaa ngi koy concurrencer. Ñi ngi xaar bu Sénégal fii ak jeudi incha Allah. Ku wax France it, ñoom ak anglais yi doy nañu waar. Mais vidéo bi viral la, pourtant vidéo bu yàgg la, mais gars yi dañ ko génnewaat. Ndax lan? France dañoo jëm ci coupe du monde bi diggante ca Amérique, ñuy ñaax français yi ndax seen làkkum anglais, mais dañuy tooñ ndax seen président bi dégg na anglais, macha Allah. Jaa ngeen jëf, jot nañu message yëpp, ah, ñi ngi gis commentaire yi Facebook bi, ñi ngi jégalu, ñi ngi ci YouTube bi actuellement en direct. Dañoo amoon jafe-jafe connexion internet, moo tax yëf yi xaw a bëggee nii, mais continuer leen réagir. QR code baa ngi noonu, ngeen mën di participer. Suba ñu joxaat leen dig daje, gën a yaatal yeneen ci ay information ci li xew ci biir internet bi. Ñu bàyyi leen ak vidéo boobu, tëj ba suba incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm.
But how are you? Can you speak in English?
Thank you very much.
Why are you here tonight?
Très bien. Respect du Haut England. Adversaire très fort et très respectable sur le terrain.
Why do you think that Giroud is the best French player?
Yes, he's a Giroud.
Last question, do you know who is the English Prime Minister?
Yes, I am.
Hi.